Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki auditeur ak auditrice su UCAB FM 103.5 ak yéen mbokk yi nga xam ne yéen a ngi topp ci YouTube bi ci UCAB TV Live, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziara, di leen wax rek asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi sant bu baax sunu borom tabaraka wa taala, di julli ci sangu sang yi Seyduna Muhammad salallahu alayhi wa sallam, di sant bu baax Sëriñ Tuubaa Seex Xadim, sunu yaakaar teeg ëllëg, di nuyu bu baax Sëriñ Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides, waaye di nuyu itam Sëriñ Sidi Mbacké, xalifa Cheikh Abdoul Ahad, di nuyu mboolem kilifa yépp, di leen ñaanal fanu gudd lool ak wér, waaye di leen ñaanal itam sunu borom jàppandal leen ngërëmal seen waajur yu baax yi ak seen maam Serigne Touba Cheikh Al Khadim. Noonu itam la ñuy nuyoo bu baax a baax a baax xalif général des Baye Fall ak mboolem xalifay seexi Serigne Touba yëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziara. Ziar bu baax Serigne Mamour Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Mourtala ak njabootu Serigne Mourtala yëpp. Ziar bu baax nag Serigne Moustapha Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad, sunu Serigne, sunu yaakaar teeg ëllëg, ñoo ngi koy nuyu, di nuyu mboolem waa fédération Sahadatou Mouridina li xidmati Cheikh Al Khadim ci njiital président bi di Serigne Modou Sylla. Ñu nuyu bu baax nag Sidi Aboubacar Sy, xalifa général di Tidiane, ak mboolem xalifa généraux yëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziara. Ziar bu baax soxna Mame Bousso Tamba bintu Cheikh Mamadou Fadal. Ziar bu baax njabootu Serigne Modou Bousso Dieng, ndax tey jii lañ koy fàttaliku moom Serigne Modou Bousso Dieng, ñoo ngi ziara njabootam yëpp, di ci jiital Serigne Djili Mbacke. Ziar bu baax itam Serigne Bassirou Mbacke, ñoo ngi koy ziara, di ziar itam njabootam. Xam naa buñ ci ziaree rek Serigne Fallou Mbacke ak Serigne Mbacke Madina, di ziar itam Serigne Saliou moom soxna Maam Awa Bousso, di ziar bu baax itam Serigne Modou Bousso mu Serigne Alaaji Bousso Tamba, ñu duppee ko ndijaayam Serigne Mouhamadou Moustapha Fallou mi nga xam ne moom la ñuy fàttaliku tey. Ziar njabootu Serigne Modou Moustapha Fallou yëpp, ziar suñu xarit Asfal taximan di taalibeb Serigne Mouhamadou Moustapha Fallilou, ñu ngi koy ziare bu baax. Ziare taalibe Serigne Modou Bousso Dieng yëpp, di leen ñaanal nag suñu borom defal leen mbégte ak tawféex bu yaatoo yaatu ci fàttaliku bi nga xam ne moom la ñuy fàttaliku jëm ju tedd jooju nga xam ne mooy Serigne Modou Bousso Dieng, di ñaan suñu borom fayal ñu ko ci barkeb Cheikh Mouhamadou Fadal. Noonu itam la ñuy ziare bu baax a baax auditeur ak auditrice UCAB yi yëpp rek, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di ziar bu baax suñu baay Ousmane Gueye, ziar itam suñu baay Aliou Seck ndongal Cheikh Abdoul Khadir, ziar suñu baay Ndiame Saw, baay Mbaye Dieng, baay Sakho, ñu ngi koy nuyu, baay Guèye ancien taximan, nuyu itam Serigne Issa Diouf, ñu ngi koy ziar, Assane Ndiaye sopp na bi, Serigne Cheikh Ndiaye, Serigne Cheikh Samb ngeen baal ma, moom maam Cheikh Anta Mbacke itam ñoo ngi koy nuyu di ko ziar, bas borom daaru, Serigne Mohamed Fam, Basirou Sour Wurkañ, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di ziar itam personnel UCAB bi yëpp, di ko teg ci loxob Serigne Cheikh Amar, Serigne Pape Sayer Mbaye ak Serigne Cheikh Bey mi nga xam ne itam moo ñu nekk ci technique bi. Ziar bu baax Oustaz Ndongo Mbaye ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lay àndal ci waxtaan wi, ñoom Serigne Mouhamadou Mountakha ak sono Maam Diarra Mbacke, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di béggee bu baax, di leen kontaane, di kontaane waat bu baax auditeur ak auditrice UCAB FM yëpp, rawatina ñi nga xam ne dañuy déglu li nga xam ne mooy émission Code de la Route Sëñ Fallou. Ba tax na sax émission spéciale yi nga xam ne ñoo ngi koy amal ngir waajal màggalu Touba, ñoom lañ ko dara jaale. Tey itam di sunu ñetteelu numéro, ñun bëgg a duggaat ci beneen pàcc bu am solo, di yoon yi nga xam ne mooy yoon yëpp, mu yooni suuf yi ak tali yeeg yëpp, ci taxaw boo xam ne itam ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi wan nañ cee taxawee. Waaye bala may dugg ci thème bi rek, ma ziare bu baax sama xarit Modou Lay, président ancien banque islamique, ak Malick Guèye maçon. Ziar leen itam seen jarbaat bi nga xam ne wàcc na liggéey di Xaadim Jaw, nekkoon tout tànk boo xam ne mi ngi toll woon ci 10 at, ñu denc ko tey, yemale lépp itam tey ñu ngi leen koy masawu, di leen ko jaale, di ñaan rek sunu borom may ko mu àggale ak ndawam ci àjjana yi firdawsi. Di ko jaale itam mbokki dëkkandoo yëpp yëpp rek, ñu ngi leen koy jaale, di leen ko ziara. Kon mbokk yi, comme ni ma ko waxee rek, tey dañuy duggaat ci ñetteelu émission spéciale bi ngir waajal màggal Touba. Tey itam ñu fas yéene duggaat rek ci ponk bu am solo, muy yàqu-yàqu yi nga xam ne am na ci tali yi mboole seen, waaye dugg itam ci biir koñ yeeg koñaat yeeg yëpp, ndax xam ngeen ne màggal dafay bis bu mag bu am solo boo xam ne mbooloo mu takku kaar macha allah ñooy bàyyi ko fu ne ci àdduna ngir wutal si Touba. Sunu sëriñ ba sunu yaakaar teeg ëllëg, Cheikh Abdou Lahad, mos naa wax ne gan ñi nga xam ne dañuy dikk fi Touba, gan lan yoo xam ne ñun ñoo leen war a teeru, Ñoo leen war a dalal, ñoo leen war a teral, ñoo leen war a taxawu ba duñ fi am benn tumuranke, duñ fi am itam benn jaaxle. Kon loolu wax la joo xam ne saa su ne rek war nañ ciy bàyyi xel, ñun ñi nga xam ne sunu borom baaxe nañu ñu dëkk ci dëkk bu tedd bi nga xam ne mooy Touba. Mbokk yi, mu mel ne nag bu ngeen seetloo ci biir dëkk bi, yoon yépp mën naa ne fi mu toll nii danoo yàqu. Te Ageroute, li ñu yàgg dégg ñu di ko wax mooy yoon yi bu fekkee ne dañoo yàqu, bu tombeek nawet deesu ko mën a defar, faaw ñu bàyyi ba nawet bi jàll. Waaye loolu nag jàpp naa ne wax la joo xam ne ñun duñ ko mën a dégg ñun waa Touba, ndax dëkk bu toll ni Touba ak ni mu toll ci réew mi, événement bu mag bi nga xam ne mi ngi koy amal fii ci réew mi, bu fekkee ne yoon yu baree baree bari dafa yàqu, ñu war koo defaraat, ñu ne dañuy bàyyi ba nawet bi jeex ñu doog a defaraat yoon yi, loolu wax la joo xam ne kenn mënu koo dégg. Waaye itam li nga xam ne lu ñu war a bàyyi xel la mooy yoon yi ni ñu koy defare ak ni muy yàqoo, ndax bu ngeen seetloo yoon yu baree bari bi ñu ko defaree ak léegi yàggul. Deux fois deux voies bi nga xam ne rek moo jógee ci poste contrôle bi dem fi nga xam ne mooy corniche Daara Jolof, continuer dem ba Ndindi, réceptionné guñ ko doo, maanaam deux fois deux voies kenn réceptionné gu ko, te gis ngeen yàqu-yàqu yi ci am yépp. Ba am na ci boo xam ne sax mi ngi ci borom bee corniche Serigne Modou Bousso Dieng, ay mbokki taximaan ñoo volontaire àndandoo ak ay bonne volonté yu bari car masàllaa ngir defaraat ko ba mu mel na nga xam ne noonu la mel. Loolu nag ñu ciy sant bu baax Abdoul Ahad Diaw te di ko ci jaajëfal, muy président garage taxi bi nga xam ne moo nekk ci corniche su Daara Jolof bi, di oto yi fay jugee di ñëw ci garage Dakar, muy taxi yooyu nga xam dañuy urbain. Ñoo ngi koy jaajëfal bu baax ndax moo doon coordonné liggéey bi boo bokk kook ñi nga xam ne ñooy waa garage am. Sant itam Serigne Dame Diop bu baax, sëñ Aydara Ñang, sëñ Dame Lo ak ñoom sëñ El Hadji Xulle, ñoom sëñ Bagal Mbeng, mboolem chef de garage yi nga xam ne nag ñëwoon nañ ànd ak moom liggéey bi, ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Waaye di sant itam bu baax sëñ Cheikh Diagne Gaynde bi nga xam ne moom wax dëgg yàlla dafa ànd ak nun ci liggéey bi nga xam ne ñi ngi koy liggéey ci biir dëkk bi, di xool ay yàqu-yàqu yoo xam ne jàpp na ne dañ ca mën dara, te muy yàqu-yàqu yoo xam ne dafay ànd ak ndox, mu dinu abal camion yi vidange am ñuy ñëw di ko vider. Kon sëñ Cheikh Diagne Gaynde ñoo ngi koy sant di ko gërëm di ko sàkkul ñaan ci mbokk yi ñuy déglu ñëpp, ndax nit la ko baax, nit la koo xam ne vraiment mi ngi ñuy jàppale ci jumtuwaay yi nga xam ne yor na ko saa bu ñu ko soxlaa. Touba ca kanam itam naka noonu, ndax ñoom it ñoo ñu abaloon benn gradeur ak pelle mécanique. Wax dëgg yàlla itam Touba ca kanam ñu ngi leen di sant di ko jaarale ci Serigne Cheikh Abdou Mbacke moom sëñ Ndaam Atta mi nga xam ne lépp lu ci moom la jaare, sëñ Cheikh Amar, Serigne Modou Bousso Ba, sëñ Khadim Diouf, ba ci président bi Abdou Fatah Gueye ak ñi nga xam ne ñooy techniciens yi nga xam ne ñoom lañ àndaloon ci liggéey bi, ñoom ma coro ak chauffeur yi, pelle mécanique beeg gradeur beeg, ñoom ñëpp rek ñu ngi leen sant di leen gërëm, ndax ñoom it danoo ànd ak ñoom jox ñu loxo bu dëgër ci lépp loo xam ne ñu ngi koy amal ci dëkk bi. Ñoom gëm na dëkk bi lu fi ñoo ko war a defar, xëy na yenn yi dañ cee amul sañ-sañ moo tee mu defaru. Wax dëgg yàlla ba tax na ñoom ñu jàpp ne ku fiy defar dara rek ñoom nga koy defaral, ba tax na boo leen tàllalee loxo danañ ci ñëw, même buñ ko yëgee te tàllaloo leen loxo sax dañ ciy ñëw jàpp ci, ndax ñoom keroog ci bis bi laa leen ko wax ñu ñëw jàpp ci ci anam bi nga xam ne noonu lañ ci jàppe. Kon ñoom itam ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm, di gën a ñaax mbokki taalibe yi, rawatina suñu mbokki chauffeur yi, ñu gën a góorgóorluwaat ci jàppaat ci liggéey bi nga xam ne moom la Touba ca kanam di liggéey. Te jàppin wi nag jafewul, te li ci gën a yomb mooy weer wu nekk rek nga génne 200 gën ngaa tuut joxe ko Touba ca kanam. Ku man lu ko ëpp itam nga joxe ko, ku man itam sa njaboot gépp itam nga ñaax leen ñu koy joxe wala nga leen koy joxel itam dana am solo, ndax liñ leen di jox lépp itam gis nañ fi ñu koy def, te mooy ci biir dëkk bi nga xam ne nii mooy Touba. Kon mbokk yi, waxtaan wi tey dafay jëm rek ci tali yi nga xam ne bari na lool ay gàllankoor ak yàqu-yàqu. Am na mbokk mu may fàttali léegi njóobentaay, man njóobentaay moom ñu koy wax bëri na ba keroog rek ci direct bi ñu ngi dégg sëñ Pape Saer Mbaye di ko wax, donte man àgguma foofu bay xam la fa nekk, waaye nañ ko waxee itam melokaan wu fa nekk melokaan wu jéggi dayo la. Kon li ñu war a seet mooy tali yi lan moo tax muy gaaw a yàqu. Man gëm naa ne ci defarin wi képp moo tax tali yi di gaaw a yàqu. Ginnaaw defarin wi itam Tali yi da ci am tali yoo xam ne bu ñu ko tëlee dañ koy talil woto yi ndaw yi, waaye du am benn interdiction, ba tax na oto yu rëy yee rëy car masha Allah dañ fay jaar, ba tax tali yi di gaaw a yàqu. Kon dafay mel ni tëli yi nga xam ne mooy tëli yi ci biir Touba, amul kenn ku koy sàmm, amul kenn ku koy saytu, amul kenn ku koy contrôler. Loolu nag jàpp naa ne warut a demee noonu, ndax am nañu mairie. Damaa jàpp ne mairie bu fekkee ne amul compétence su defar tëli, xanaa war naa mën a am nag sañ-sañu di saytu tëli yi, di ko xool ak di ci def la mu mën, te bokk na ci li mu mën itam muy soññu état ak di leen fàttali, rawatina Ageroute, ngir bu entretenir tëli yi jotee ñu entretenir ko. Loolu jàpp naa ne lu mairie mën la. Kon itam jàpp naa ne itam loolu lu war di maanaam di taxaw la ngir tëli yi ñu koy entretien, di ko def mu mel ni nga xam ne noonu la war a mel. Bu fekkee ne nag dafa amul sañ-sañ bi wala amul capacité bi itam, dafa doon laaj nag wax ba nit ñi xam ne lii kat mooy li maire man ak lii mooy li nga xam ne mënu ko. Waaye bu fekkee ne nag lu baree baree bari dañ la ciy interpellé te doo yëkkati sa kàddu wax ci, dafay mel ni nag mbir moo xam ne mu doy doy waar la. Waaye en tout cas daal, ak lu ñu mën a wax, tëli yi nga xam ne moo am ci biir dëkk bi, nekk ci biir dëkk bi moom, yu ci baree bare yàqu na yàquwaay boo xam ne buñ ko bàyyee noonu, bu màggal gi ñëwee dina nekk ay jafe-jafe yu rëy rëy yoo xam ne dinañu am màggal goo xam ne ci méttiwaay foo ko natt weesu na ko. Màggal gi nag at mu nekk day bëri lool ay jafe-jafe. Jafe-jafe yi nag mënut a ñàkk ci màggal gi, rawatina dem ak dikk, waaye da cee am loo xam ne ñàkki taxaw képp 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 moo tax muy am. Kon kilifa yi nga xam ne ñoom ci seen jëmmu bopp war nañ di saytu li nga xam ne nii mooy tali yi, war nañ di xool jafe-jafe yi nga xam ne mooy am ci màggal gi, waaye nañu koy xool te di ko seetlu te xam ne nit ñi li ñuy dal daj ci màggal gi metti na ba jéggi dayoo. Te bu fekkoon ñun ñëpp ñu ngi bàyyi xel waxi Sëñ Blaat jooju, dëgg-dëgg dinañ taxawaat ci màggal gi, dinañ taxawaat itam ci li nga xam ne mooy dem bi ak dikk bi. May fàttali itam nit ñëpp, rawatina chef de village yi ak chef de quartier yi, nañu bàyyiwaat xel ci bërëb yi nga xam ne foofu la ñu nekk, muy ci village yi ak quartier yi. Ku ko ci mën itam nga xool sa askan, xool itam li nga xam ne mooy mbedd yi nga xam ne am na ci sa quartier wala am na ci sa village yépp, ba lépp loo ci gis muy gàllankoor nga mën cee waxtaan ak sa askan ba gàllankoor boobu mën a deñ. Ndax bëri na lool ci yoon yi, rawatina yoon yi suuf yi, même bu màggal jotee dafay am ay gàllankoor yu baree baree bari. Da ngay gis ñoo xam ne seen mbedd dafay taa, ñu jël seen buntu kër lu mat, waxuma la 2 mètres wala 3 mètres wala 4 mètres, def ko ay bant ak ay xeer ak ay pneu lu nañu samp ko fa ngir bañ benn oto bu fa jaar. Te xam ngeen ne loolu mbir la moo xam ne jëkkul jaadul, ndax dëkk bi dëkkub sëriñ bi la, kenn amu fi lenn, lépp sëriñ bee ko moom. Kon bu fekkee ne sa buntu kër taana wala sa mbedd taa, jàpp naa ne la gën mooy yéen dëkkandoo yi nga xam ne yéen dëkke foofu, ngeen xool naka ngeen mën a def ba am ñaari sar si suuf wala ñetti sar si suuf wala ngeen am garawaay sëkk ko mbedd ma ba mu mel na mu war a mel. Kon loolu itam mbir la moo xam ne ñëpp ci war a taxaw. Waaye sa buntu kër taa wala mbedd mi nga xam ne nii moom la sa buntu kër ubbi ko am taataa, defoo leen lu dul yow jël lu mat 3 mètres wala 4 mètres samp ko ay pono, samp fa ay xeer, lu la nga samp ko fa ngir sa njaboot di fa man di fa toog, di fa waxtaan ak defi yëf, nga bàyyi sa biir kër mu ne yang yàngaaral. Loolu jàpp naa ne chef de village ak chef de quartier yi war nañ cee mën a waxtaan ak dëkkandoo yëpp. Phénomène boobu moom, façon boobu moom ñu bàyyi ko te xiirtal leen ci ku nekk koñ ba nga nekk nga def sa kéemtalaay kàttan ba am garawaay wala nga am sarsi suuf sëkki mbedd mi nga xam ne nii foofu nga nekk. Waxoon naa ko ci màggalu daaw, ndax ñu bari bu safar bi teeroo da ngay gis ñu jël ay 250 000, ay 500 000 di ko def ay safar. Nañ koy defee baax na, waaye dama ne li ko gën mooy defal ko sëriñ bi ci dëkkam bi, te mooy fa nga dëkkee te mu wóor la péng fii kat dafay taaba nit sax pour mu dox ak tànkam lu jafe la. Yow nga jënd suuf, jënd garawaay def ko fa, moo gën fap nga jël ay 250 000, ay 500 000 di ko def ci ay sandwich ak ay meew ak ay beñ ak ay café. Yooyu lu mu am am solo, dama ne lee moo ko ëpp solo. Kon nañ ci waat bàyyiwaat itam xel. May ñaanal itam kilifa gi nga xam ne mooy Sëriñ Babacar Mbàkke mu kabbaroo, ndax moom këram gi nga xam ne fi lay màggale, mu nekk ci tëli bi nga xam ne moo jóge ci wetu héliport, jaar ci kër Sëriñ Saliou Mbàkke gi foofu, daa di jaar Touba Njaareem.
Dafay tëli bu am solo boo xam ne maanaam li muy liggéey ci màggal gi liggéey bu ama ama am solo la, lëkkale itam ay quartier yu am solo. Waaye tëli boobu chaque année dañuy seetlu ne taalibe yi nga xam ne ñooy taalibe sëñ Babacar Mbacke mu kabaro yi dañuy baas tëli boobu ba kenn dootu fa mën a jaar dem, kenn dootu fa mën a jaar dikk. Teyit mu nekk ci point boo xam ne ngir nga teggi ko lu jafe la, ndax yoon yi nga xam ne moom nga war a jaar pour teggi ko yépp dafay am ndox ba kenn du mën a teggi di jaar fenn. Am na ci màggal goo xam ne mbokk yu bari seeni oto foofa la des ci biir taataa yi, ci biir ndox mi. Loolu nag di lu metti loo xam ne bëgg naa de ñi nga xam ne seen kàddu mën naa jote ci Sëriñ Babacar Mbàkke mu këbbaroo, ñu ñaanal ñu ko baare googu nga xam ne moom la ñuy baare mbedd moomu, loolu moom ñu bàyyi ko. Te ñun ñëpp suñu xel demaat ci waxi Sëriñ Abdou Lahad Ja, na ci suñu xel ñun ñëpp demaat, ndax sëriñ bi ni ma ko waxoon léegi rek dafa ne gan ñi ñun ñoo leen war a teeru, ñoo leen war a dalal, ñoo leen war a teral ba duñ fi am benn coono, duñ fi am benn njàqare. Baas boobu nag dafa bokk ci liy gàllankoor dem bi ak dikk bi ci anam bu méttee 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 métti. Kon ñi ngi ñaanaat képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu te sa kàddu mën a àgg ci Sëriñ Babacar Mbàkke mu kabbaroo, ñu leeral ko baas boobu nga xam ne moom la ñuy def ci buntu këram bi, gàllankoor bi nga xam ne dina koy gàllankoor ci bu méttee méttee métti dem bi ak dikk bi ci màggal gi, di teg ñu bari ay coono, di teg ñu bari ay tolof-tolof, waaye itam di gàllankoor lu baree bare bari ci maanaam dem bi ak dikk bi, rawatina ambulance yi nga xam ne dañ fay faral di jaar ngir di dem hôpitalu Jannatu. Kon base boobu daal dëgg-dëgg màggal gii nga xam ne ci la ñu jëm, man de bu ma sañoon kenn du ko fa def, ndax li muy lor ci nit ñi kenn xamul nu mu toll, li muy gàllankoor ci dem bi ak dikk bi kenn xamul nu mu toll, li muy yàq itam ci dem bi ak dikk bi itam kenn xamul nu mu toll. Kon baas la boo xam ne dëgg-dëgg wurta nekk foofu, te kenn nag wurtu ko faa def. Baas yu ni mel itam ci mboolem dëkk bi itam kenn ku ko war a mën a def amul, ndax bari na ci dëkk bi ay mbedd yoo xam ne dañ koy def ay waañ. Da ngay gis koo xam ne kilifa goo xam ne day jël am mbeddum lëm def ko ay bardaas, dem ak dikk kenn du fa mën a jaar. Loolu nag jàpp naa ne du lu kenn war a mën a def, ndax sëriñ bi ginnaaw bi ñu dimbalee bañ dëkk fi dëkkam bii daf ñoo baaxe ay kër yu yaatu, ñu am événement boo xam ne àdduna yëpp nun noo ko am muy màggal Touba. Kon képp kuy tabax war ngaa bàyyi xel ni ngay tabaxee ci Touba ba dara du la jaaxal ci lépp li nga xam ne bëgg nga koo def. Waaye man kenn nettaliwuma màggal Touba jot na ma dem ci centre ville bi, gis naa këri kilifa yoo xam ne xam naa seeni tur ak lépp, xanaa bañ leen a tudd ci rajo bi, ñu jël seeni sécurité nag jal ko ci digg tali bi. Ci digg tali bi lañ ko jal, parce que nañu tabaxee seeni kër tin sax amul fu nu ko teg lu mag ngir mën a togg. Jàpp naa ne nag façon boobu kilifa gu nekk ku nekk war nga cee bàyyi xel boo dëkkee ci dëkk bi nga xam ne mooy Touba, di amal ay màggal yu mag a mag a mag saa su ne ngay soxlawoo ay barab yu yaatu ngir di togg togg goo xam ne itam gu yaatu lay doon. Kon mbokk yi, loolu mooy waxtaan wi tey, ñu ciy xaar ñëpp itam, waaye bëgg ci itam buñ ci jógee itam ñu gis itam coppite am ci mboolem dem bi ak dikk bi ci yoon yépp. Bëgg itam buñ ci jógee mboolem chef de village yi ak chef de quartier yi ñu dugg ci seeni quartier, seeni village, waxtaan ak askan wi, waxtaan ak nit ñi, waxtaan woo xam ne dina tax yin doon gis ci màggal yi weesu doon ko dund ci ay gàllankoor ci dem bi ak dikk bi duñ ko am. Loolu ñu ngi koy ñaan ñëpp. Bëgg itam buñ ci jógee mboolem mi nga xam ne ñoo dëkk Touba itam ñu góorgóorluwaat ba koñ bu ci nekk ñu jéem a dajale dara la fa di taataa lépp ñu fexe koo sëkk ba mu mel ni nga xam ne noonu la war a mel, ba dem bi ak dikk bi jàppandi. Loolu lañ jublu ci waxtaan wi. Bëgg itam buñ ci jógee kilifa yi nga xam ne ñoo war a soññ Ageroute ci mu defaraat tali yi, ñu soññ ko mu defaraat tali yi, ndax tali yi nii mu mel du dëgg di yoon. Ageroute bëgg koo seetaane noonu Ba màggal gi jàll, te man jàpp naa ne daaw sax defaraatuñu dara. Màggal gi bi mu jàllee daaw, man seetluwuma fu Ageroute defaraate ay tëli. Kon Ageroute kañ la nar a defaraat li nga xam ne nii mooy tëli yi? Te dañuy ñëw ci CDD yi, di ñëw ci CRD yi, wax a wax a wax a wax ba da ngay jàpp ne lépp alhamdulilah rabbil alamin. Bu cérémonie officielle bi jotee, ñu sant gouvernement bi cant goo xam ne da ngay jàpp ne lépp alhamdulilah rabbil alamin, te lu baree bari day des. Kon itam dafay baax nag gouvernement bi bu ñu leen sant dee ba gërëm leen itam, ñu fàttali leen itam li nga xam ne waroon nañ ko def ci màggal yi te defuñu ko. Ndax man bari na lu may dégg ci CDD yi, di ko dégg ci CRD yi, ñu di ko dige, te bu màgg jotee duñ ci def dara, te bu màgg jàllee ñu sant leen gërëm leen. Kon dañ leen di sant di leen gërëm ci li ñu def, waaye li ñu deful nag defaanuñ ko nag, di leen ci sant ak di leen ci gërëm nag. Jàpp naa ne loolu moom fàttali woon leen seen li ñu waroon def te defuñu ko, mooy li nga xam ne moo gën a jekk te moo gën a jaaru. Kon dañuy ubbi ligne bi rek, mbokk yëpp teel leen ko ubbil ci 33 976 09 09. Bu ko defee itam mbokk mu ci nekk rek nga ñëw, te lii nga xam ne itam moom la ñu samp comme thème tey di ko waxtaanee, ngeen mën cee indi seen gis-gis, mën cee indi itam seen xalaat. Ñuy ñaan Yàlla itam buñ ci jugee rek ñu gis soppite bu mag a mag a mag am, ndax toog bi ñuy toog fii di wax jubluwuñ ci leen lu dul bëgg li ñuy wax bu lépp saafarawul itam li ci ëpp itam saafaraw. Ñu fàttaliwaat mbokk yëpp ne raay bi itam mel na ni fës nañ ko yéenee defaraat. Kon ñi nga xam ne dañoo jege raay bi te Yàlla dogal itam ñu yor ay jumtuwaay yu ñu war a àndale mu sori raay bi itam, nañ ci bàyyi xel te randale ko li nga xam ne mooy pegg raay bi. Waaye di ñaanaat itam yoon bi nga xam ne yoon wu am solo la, muy ran-ran bi. Xam naa ne defaat ko ran-ran moom dana jafe, waaye nag da ca am bërëb yoo xam ne ndox ma fay taa, bu fa xasee taa kenn du ko ligganti, fa lañ koy bàyyi ba nawet bi jeex. Te jàpp naa ne buntu mairie bu Touba, tali bi jàkkaarloog moom, maanaam tali bi nga xam ne moo jugee Mbàkke jàkkaarloog mairie bu Touba, gis ngeen ndox ma nga xam ne moo fay taa, utal nañ ko solution. Ndax xanaa dañ ne yoon wi yoon wu mag la, fii la ñu baree bari bari di jaar, waaye nañu bàyyi xel itam yoon yëpp la nit ñi jëfandikoo. Kenn kon wenn yoon wu nu war a sàggane wala ñu négliger ko ci yoon yi amul. Yoon yëpp la ñu war a toppatoo, yoon yëpp itam la ñu war a defaraat. Kon nañu bàyyiwaat xel yoon wi nga xam ne moo leru raay bi jaar ndaam, nañ ko bàyyi xel te toppatoo ko, ndax bëri na fa diggante yoo xam ne buñ àggee ci nawet bu tawee, maanaam waxtu wi ñu nekk nii, bu ñu àggee ci màggal gi bu tawee kenn dootu ko mën a jëfandikoo ci dem ak dikk. Kon itam nañ ci bàyyiwaat xel. Ñuy jaar bu baax njabootu Sëriñ Abdourahmane Lo ndaam gi yëpp, ndax suba mooy màggalu ndaam gi. Di ci bee ziar nag Sëriñ Mourtala Lo di adjoint maire fii ci Touba. 33 976 09 09, UCAB FM 103.5. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Mbokk mi, tur ak foo ñu woowee?
Baye Mamour Top, Touba Thiaré.
Sëñ Mamour, ñoo ngi lay ziar bu baax topp.
Waaw, ñu ngi ziar de rafetlu waxtaan bi.
Jërëjëf topp, jërëjëf.
Dégg nañ ko lu rafet lool de, wax dëgg Yàlla yaa ngi wax lu rafet, waaye nag nit ñi moom ñi dégg rek doy waar lool. Li nga wax ci cérémonie bi dëgg la, dañuy sant koo xam ne daal dara du ko def daal, xanaa sama la gaayen daal lay mel ni moom lay doon rek. Ñun suñu yoonu guyu sew yi daal tolloog jàkkay Tuuba, jàkkay Sëñ Fallu bi moo yàqu suñu yoon wi lool. Kenn comme dalee, waaw, guyu sew ci jàkka ji.
Fan la toll?
Guyu sew boo jógee penc Mbay Wàdd rek jëm si aloon.
Waaw.
Tuuba Njaareem guyu sew rek.
Waaw.
Waaw, fu taataa boobu daal moom.
Waaw.
Moo yàqu suñu yoon wi lool. Moom daal foo mën a jaar daal da ngay wëree wër ba sonn te matul 10 mètre.
Mooy biñ doon defar, am na bu ñu doon defar xanaa.
Daaw tolloo poulailler bi rek ci jàkkay guyu sew.
Am na bu ñu doon defar, waaye defar ba man xam naa ne.
Mooy boo rombee table Sëñ Fallu rek. Jàkkay guyu sew, jàkkay Sëñ Fallu.
Waaw waaw.
Boobu daal moo ñu sonal lool moo wax dëgg moom. Doy na waar lool Pape di wax dëgg Yàlla waxtaan bi moom am na solo lool. Waaye nag nit ñi wax dëgg dégg daal dafa des. Li nga wax ci mbedd yi tamit dëgg la, léppay am ñu yor oto yi da ngay daw ba ci mbedd nga arrière bay bëgg a dee.
Nga xoolal lool.
Fekk ñu defal lu jaaduwul lool.
Te ki koy def du ko teg fenn.
Waaw, te koo ne ci doob
taw rangale ci mbedd mi, jal sa béton, jal sa suuf.
Waaw, koo ne ci doob taw bi muy bëgg a rey boppam te lenn li anti salu wax dëgg. Wallaay waaw, baax na.
Jërëjëf. Ñu sant ko bu baax Serigne Mamour Top, bokk ci association camion vidange yi nga xam ne ñoo nekk Touba. Di sant bu baax Serigne Moussa Mbodj, moom mi nga xam ne itam wax dëgg Yàlla moo yor oto yi Cheikh Diagne Gaynde yi.
Yi nga xam ne ñoo féetewoo ci vidange, wax dëgg Yàlla itam jàpp bu baax a baax ci li nga xam ne mooy liggéey bi. Kon 33 976 09 09 ngeen di def, 33 976 09 09. Tey nag ñuy waxtaane màggal gi ak yoon yi, taxawaay yi nga xam ne itam moom la ci état bu Sénégal am, waaye taxawaay yi nga xam ne itam nun ñi nga xam ne ñoo dëkke Touba itam moom lañ ci war a am ngir dem bi ak dikk bi war a mel ni nga xam ne noonu la war a mel ci màggal gi. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatulah.
Bu baax, tur ak foo ñu wooyee?
Maa ngi wooyee Touba Oumoul Khoura, Modou Ndiaye Seye, chauffeur taxi.
Modou Ndiaye.
Seye, Seye.
Modou Ndiaye Guèye Seye.
Seye, waaw.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax, sëñ Modou Ndiaye.
Lay siyaare bu baax a baax.
Jërëjëf Seye.
Di la ñaanal fan gudd ak wér.
Jërëjëf.
Di nuyu ku ko xam ne yaa ngi déglu émission bi. Di ci jiital nag sama mag bopp Pape Mbaye.
Sëñ Pape Mbaye urbain.
Touba Mbaye waaw, Pape Mbaye Madiana.
Pape Mbaye fédération urbain.
Waaw.
Waaw, kooku moom suñu bàyyi bopp la, ñu ngi koy ziar bu baax.
Sama mag la, maa ngi jiital nuyu bi.
Di ko ziare waat doomam ji faatu ndeysaan ci géej gi.
Waaw, sëñ Ba Baara Mbaye, waaw.
Baara Mbaye, Baara ndeysaan.
Waaw, moom maa ngi jël sama nuyu yëpp teg ko ci loxoom.
Ndeysaan, jërëjëf.
Nuyu ñu chauffeur yu Madiana yëpp. Nuyu chauffeur yu Touba Oumoul Khoura yëpp. Ak yi daw corniche. Nuyu corniche ak corniche ak garage su congaan ñëpp rek. Ak garage Touba yëpp, bàyyi ñu kenn daal.
Ndeysaan.
Di rafetlu émission ci programme boobu waa garage su Daara Jolof bi defoon.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla déglu naa ko, dem ma waaye déglu naa ko, maa ngi koy rafetlu bu baax a baax.
Noonu laa ko bëggee ci garage yëpp nag.
Waaw, di ko di yow di la ñaan ba ma tax dégg naa fa sa taxawaay bu baax a baax. Ñu ngi nuyu ñëpp nag. Particulièrement di nuyu nag suñu président ñuy wax Pape Diaw mi nga xam ne moo yore garage bu Oumoul Khoura bi ak.
Matar Diaw bëgg ceeb.
Matar Diaw, waaw. Ak Ablaye Niang moom it sama rakk, sama doom moom itam yore kaar yi.
Ndeysaan.
Maa ngi leen nuyu bu baax, di leen ñaanal, di leen félicité bu baax a baax.
Jërëjëf.
Di nuyu gone yëpp nag, di nuyu waa Touba yëpp daal, maam Binta, bàyyiwuñu kenn daal, chauffeur yëpp maa ngi leen di nuyu.
Ndeysaan, jërëjëf.
Di leen ñaanal jàmm ak xewal, di wax xale yi ñu gën a ànd ak discipline bu baax a baax. Ndax xam nga Pape, yow Pape Seck. Chauffeur. Ak docteur.
Waaw.
Ak enseignant. Toujours ay royukaay lañu war a doon.
Waaw.
Ci fànn yëpp. Ndax boo xoolee ne ko kilifa goo gën a wóolu ci réew mi. Balaa doon kilifa jaar na ci enseignant.
Waaw.
Te it bu tawatee médecin lañ koy jébal. Te itam bu fu mu mënti dem chauffeur moo koy dawalal. Kon ñett ñooñu ñu war a am discipline la, ñu war a lars la, ñu war a ay royukaay la ñu war a doon.
Dëgg la.
Maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax, te wax xale yi ñu gën di góorgóorlu ci njàngam oto.
Fàttaliwaat ma tur bi.
Modou Ndiaye Seye.
Modou Ndiaye Seye.
Waaw.
Jërëjëf sëñ Modou Ndiaye.
Ñu gën di taxawaat ci njàngam oto. Ndax oto dañ koy jàng. Su fekkee da nga bëgg mu doon sa métier, da nga koy jàng. Soo ko jàngee, chauffeur bi ngay àndal muy def ay infraction, di def ay kii, nga di ko gis di ci jànge. Bu ëllëgee loo xamee ni nii arrivé na la rek, nga ne man de sama patron defee ni nii la defoon. Loolu am na ci solo dool daal, xale yi. Maa ngi leen ci ji bu baax a baax.
Jërëjëf.
Li ma gën a amal importance nag ba tax ma woote. Déglu naa émission bi ba tàyyi, mais li tax ma am ma gën a woote mooy góom boobu nga laal ci yoonu alom bi, tali boobu jógee am di jëm garas, jëm rond point garas.
Waaw, mooy baasu sëñ Babacar Mbacke bi.
Vraiment man am naa màggal goo xam ni Yàlla seere ne daanaka jot laay, ndax ci ay déviation yoo xam ne nii doo mën a dem.
Doo dem.
Nga taseeg sa mbokk, maa ngi ko taseeg benn paa boo xam ne nii coono bu ma jot foofu, wallaay ci laaw keroog damaa mujj wàcc sama client gaare fexe ba mu génn.
Wallaay ndeysaan.
Loolu daal lu am solo la ni ngay waxee daal, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Maa ngi lay sant bu baax a baax, xam naa mosuñoo gis nag, waaye dégg naa lu baax a baax.
Jërëjëf Seye.
Maa ngi lay siyaare bu baax a baax.
Jërëjëf Seye. Jërëjëf sëñ Modou Ndiaye Seye, ñu sant ko baax, gërëm ko, di wax na rek lee nga xam ne moom la waa Corniche Daara def, moom laay digal itam garage yëpp, garage bu ci nekk fa nga fare, boo fa gisee lu mel ni la amoon fee, liñ lay ñaan rek moo ngay taxaw ci ba mu saafara, te xam ne dëkk bi lu fi nekk rek ñun noo ko fi war a def. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Allo, oui.
Bu baax ki, tur ak foo ñu woowee?
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah, ñoo ngi lay dégg. Mu mel ne mbokk moom dañoo desee déggante. 33 976 09 0. Tey rek di suñu ñetteelu émission spéciale, ñu ciy waxtaane nag dem bi ak dikk bi, rawatina gàllankoor yi am ci yoon yi ci jamonoy màggal gi, te ñun ñëpp ñu war cee taxaw ak yàqu-yàqu yi nga xam ne am na ci yoon yi te Ageroute war koo defaraat. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ku tedd ki, tur bi ak foo ñu wooyee?
Kii de sa soppe la buy diglu. Ma ne sa soppe la buy diglu.
Ah ndeysaan, jërëjëf.
Ñuy siyaare bu baax.
Jërëjëf.
Di rafetlu bu baax incha Allah.
Jërëjëf.
Di wax ne wàccaayu màggal bi mën naa ne lépp waxtaane dañ ko waroon a sàkkare ci wàllum transport. Ndax màggal gi mënta màggal gi lépp daanaka transport.
Wallaay ndeysaan.
Ndax kenn ku ne fa ngay jóge ak fa ngay dem oto lay yóbbu baa nga doxu tànk.
Waaye daanaka boolewuñ ko ci màggal gi.
Ah waaye moo war a jiitu nag.
Looloo doy waar.
Maanaam CRD ak yooyu ñuy def njare.
Boolewuñ ko ci de.
Dañoo war a woo transporteur yëpp. Ñu fekkee waxtaan ya. Ñoom ñu wax ñu bëgg liggéey ci màggal bi. Kilifa yi déglu leen, yombalal leen ko. Ndax ñoom fi mu toll nii dañoo bokk ci ñi nga xam ne ñoo jagal màggal bi. Ndax fi mu toll nii bu ñu demoon bu jub màggal ga, ñoom ñu ne dañuy gaari seen oto duñ dem. Dana doy waar lool ci màggal bi.
Walaay ndeysaan.
Comme que mënuñu cee ñàkk nag. War na leen lépp lu leen ko yombalal ñu def ko.
Dëgg la.
Policiers yi nga xam ne nii dañ leen indi ci dëkk bi, dama jàpp ne war nañ leen a gën a ñuy dawal yërmande léeg-léeg. Ndax léeg-léeg diggante yi ñuy baare da ngay gis ko xam ne day yorub oto war a jéggi dem ci intersection bi. Waaye dañ ko koy bañal. Ci ab jéggi donc la, maanaam jéggi rek diggante tëli bi nga jéggi dem sa yoon. Waaye dañ leen koy bañal. Chauffeur yi ci dëkk bi nag wax dëgg yàlla war nañoo góorgóorluwaat bu baax a baax a baax ci dawalin bi. Ndax damaa gis daf mel ne man jànguma dara ci code de la route. Li may diglu lépp ci yow laa ko digloo sa xalaat. Waaye damay seetlu ne ni ñuy dawalee nawet, vitesse bi ñuy dawee bu tawee ba noppi.
Waaw.
Dafa jéggi dayoo daal.
Dëgg la.
Waaw, ndax damaa jàpp ne ni ñu dawee nawet ak ni ñu dawee noor wër sa bokk.
Déedéet.
Jànguma code de la route nag, waaye damaa jàpp ne noonu la war a demee. Ndax fi mu dem da nga gis bu tawee ba sewet bi, xaw ma dañuy moytu ñu pan ci yoon, xaw ma nit ñi, waaye dañuy daw ay xel yoo xam ne.
Ndeysaan.
Boo freiné rek ba wutuut la na sa kanam da nga koy laal.
Wallaahi.
Kon chauffeur yi ci dëkk bi war nañoo góorgóorlu baax, parce que ñoom daanaka dëkk bi mën naa ne lépp dëkk bi seen loxo la ne.
Waaw.
Moo tax war nañoo góorgóorlu bu baax.
Dëgg la.
War a xool daal dawin yi ak comportement.
Jërëjëf.
Waaw, di solo gu jot. Ndax bu njëkk ba ab chauffeur dañ koo nawloo woon lool. Waaye léegi wax dëgg yàlla ñi ngay gis ci oto bi moom ay dawalkat lan, waaye dañuy chauffeur.
Doy na waar, waaw.
Waaw, kon ñuy jégalu bu baax a baax.
Jërëjëf. Jërëjëf, ñu sant ko bu baax, gërëm ko, mu wax itam wax joo am solo jëme ko rek ci chauffeur si ak seen ay comportement ak ñi nga xam ne itam noonu la ñuy dawale ci dëkk bi. Comme ni ma ko waxee rek, dawalin bi moom ci biir dëkk bi des na lu bari, ndax accident yu bare bare bari boo ko xoolee ci biir dëkk bi da ngay xam ne tële oto ak dawale sa sago moo ko indi. Kon ñu góorgóorluwaat ci comportement yi. Di xaaral rek mbokk yi ci 33 976 09 09. Tey li ñuy waxtaane nag mooy waajal bu ñu war a waajal mbedd yi ci def ko ba mu mel ni mu war a mel ngir yombal dem bi ak dikk bi ci bu ñu àggee ci màgg incha allah. Salaamaaleykum. Ku baax ki, tur bi ak foo ñu wooyee?
Sëñ Fallou Mara.
Sëñ Fallou Mara.
Waaw, yaa ngi jàmm.
Sëñ Fallou, na nga def?
Sant yàlla baax.
Ah yow sëñ Fallou, da nga maa bàyyi, dama laa gëj a dégg lool.
Bàyyi ma la, sa numéro daal da nga ko perte de.
Gëj naa laa dégg lool.
Waaw, gëj na de, maa ngi jaar.
Daanaa gis say message waaye gëj naa koo gis.
Waaye dégg nga, maa ngi koy bàyyi xel, mais nag sa numéro laa ko amul seen.
Jërëjëf. Naka waa Daaru Tanzil?
Ah.
Ma ne naka Daaru Tanzil, mbaa ñu ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi sant bu baax, sant bu baax.
Jërëjëf waay.
Émission bi am na solo lool kay.
Jërëjëf.
Émission am na solo, ñu koy bàyyi xel baax a baax a baax. Parce que war nga bàyyi xel baax a baax ci seen dawal bi baax a baax nag. Surtout ci jamono màgg bi moom def si ndànk da ci am solo lool. Ndax dëkk bi tooy na, yoon yi baaxul. Kon lu ci teewlu ci am solo. Waaw, maa ngi ziar bi ñëpp lu bëree bëri.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, baax na, jërëjëf waaw.
Jërëjëf, ñu sant ko bu baax, gërëm ko, Serigne Fallou Mara di suñu fidèle auditeur nekk fële ci Daaru Tanzil. Mbokk yi, 33 ngeen di jaar 976 09 09. Tey ñuy waxtaane rek Dem bi ak dikk bi ak yoon yi, gàllankoor yi nga xam ne dañ ko ci faral di nemmeeku, te ku nekk ci ñun rek ñu war cee taxaw ba gàllankoor yooyu moom mën a dañ ba jeex incha allah. Maaleykum salaam wa rahmatullah. Maaleykum salaam.
Ku baax ki na ngeen def?
Noo ngi sant bu baax a baax a baax.
Sëñ Sam Dieng Guyaar Dieng.
Serigne Sam, ñoo ngi ziar waa Guyaar yëpp.
Guyaar Dieng, waa Guyaar yëpp a ngi lay nuyu.
Jërëjëf Dieng.
Ñoo ngi rafetlu émission yi lool.
Jërëjëf Dieng.
Di rafetlu waxtaan wi.
Jërëjëf.
Di leen ñaan na fii ba màggal gi lii émission bi moom daa war di am.
Walaay ndeysaan.
Ndax set ci lislaam la bokk. Setal itam lislaam la bokk. Te buñ xooxee ni suñ bokki taalibe Baay Faal yi di def. Yi ñuy moo gën a dëkk ba di ko setal, sëñ bi joxe ndigal ci bu ne benn fan ci weeru safar ñu joxe ndigal ñu bale dëkk bi. Loolu ñun taalibe yi yëpp ak dong yeeg ñëpp ñoo ci war a ànd.
Dëgg la.
Kenn ku nekk sa buntu kër ba nga dëkk wala kër ga nga dëkk. Ak mbedd ma na nga ko setal lu jiitu ñu la koy wax. Te it xool la nga xam ne moo war a yell ci dëkk bi. Ñun ñëpp ñuy def la war a yell ci dëkk.
Dëgg la.
Ndax dëkk Sëriñ Tuubaa set la baaxoo, sell la baaxoo, yelloo naa set te moom la baaxoo, te ñun dong yi loolu moo nu war. Waaye lu jiitu loolu, nañu set suñuy xol ba noppi. Door a setal kër yi.
Dëgg la.
Setal mbedd yi. Fas yéene jëfe ndigal wii ci li sëriñ bi wax rek. Te waxtaan wii nag rafet na lool, lu am solo lool nag. Ndax su ma ko mënoon a wax dama su ma ko sañee damay wax ne semaine bu jëpp na ngeen ko waxtaane, waaye bu ngeen sëñ mu jël ngeen waxtaane, bu ngeen toogee ba mu yàgg rek ngeen waxtaane waat ko rek. Lu am solo ngi ni sëñ bi. Ñoo ngi sant ñëpp.
Jërëjëf.
Di gërëm ñëpp, di gërëm waa UCAB yëpp.
Jërëjëf.
Di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha yàgg fi lool te ànd ak wér.
Amin amin amin.
Ak ñun dong yeeg taalibe yi yëpp, li mu bëgg yéene ci liggéeyal Cheikh Mamadou Bassir, yéene ko ci liggéeyal Serigne Touba, Yàlla may ko kàttan ak wér ba mu ko mën ko yeggale na mu ko bëggee, mën ko liggéey na mu ko bëggee.
Amin Dieng, amin.
Te ñun dong yëpp nag ñu ànd koog moom.
Jërëjëf.
Yéen waa rajo bi itam jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Dieng, jërëjëf.
Rajo bii nag dafa tontu waxi Sëñ Abdou Lahad 1984. Te jamono Tabaski ba xawee loola xewee ca rajo ba. Ca Sëñ Abdou Lahad ne buñ ko defee, bu fekkee ne defuñu ko ñun ay mun ñu def ko rajo ba rek mu tëye wala ba ca Mali. Kenn du ci dégg suñu baat. Dafa gudd nag te bëgguma gàttal ndax am na ñu ne ci ligne bi di ma topp.
Jërëjëf Dieng.
Te bëgguma téye ligne bi, waaye ma gàttale ko noonu rek daal. UCAB daal moom tontu na wax Sëñ Abdou Lahad, UCAB ak Lamp daal moom. Moom tontu nañ wax Sëñ Abdou Lahad joojee.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf. Sant nañ bu baax.
Jërëjëf.
Ñoo ngi yaatal ligne bu baax, jërëjëf.
Jërëjëf, ñu sant ko bu baax, gërëm ko Serigne Sam Dieng doon ñu wooyee Guyaar Dieng. Ñu siyaar bu baax itam suñu bàyyi Serigne Kamal Fall, ñoo ngi koy ziar di ziar waa daara ji yëpp. 33 976 09 09, tey ñuy waxtaane rek li jëm ci màggal gi ak yoon yi nga xam ne dafay faral di gàllankoor, ñu bëgg nag lépp mu mën a saafara incha allah. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ku baax ki, tur ak foo ñu wooyee?
Teenu Maam Cheikh.
Teenu Maam Cheikh.
Waaw.
Jërëjëf, yow la ñuy teewlu.
Dañuy nuyoo bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Leen gërëm.
Jërëjëf.
Te saa yu nekk ñu ngi lay déglu.
Ndeysaan, jërëjëf.
Amul benn émission buy ñëw te
Ndeysaan, jërëjëf.
Ñu ngi rafetlu sa taxawaay ci wàllu Touba.
Jërëjëf.
Ba ci CRD bi ñu def mairie. Bi nga jëlee kàddu. Dégg nañ lool ci ak la nga wax. Ba li nga xamante ni moom la ñuy sàkku nag. Mooy boo jëmee teenu Maam Seex.
Waaw.
Maa nga see Muudu Mbay ji.
Waaw.
Soo ñëwee ba jub arrêt baaj. Dafa am xóot xóot bu rëy rëy bu fa nekk. Sës ci menuiserie métallique.
Mooy boo jógee ci magasin Modou Mbaye Dia.
Def tout droit.
Waaw, mooy magasin bi ci boori tëli bi noonu.
Waaw. Teenu Maam Seex rek.
Waaw.
30 bi jëm teenu Maam Seex.
Waaw, xam naa ko, waaw, xam naa ko.
Waxuma mbalit mi nag. Waaye soo avancé ba ca kaw ba passé kër ajuma. Daralu ajuma. Am na ñaari pono yu nekk ci yoon wi. Arrêt boobu boo taxee foofu rek di nga seen xóot xóot bi may wax. Foofu daal bu saret yi dañuy ñëw ak oto di xuus ba nga xamante ni dafa xóoto xóoto xóot ba sës ci menuiserie métallique bi. Am na guddi goo xamante ni saret laa dugg. Waaye ndaw su tuuti tànk yi dam.
Ndeysaan.
Ndax bi saret bi wangi ñëw rek dafa doy waar. Foofu daal bu ñu ko mën a sëkkal day baax lool, gën a baax.
Ak sax.
Waaw, foofu daal moom xóot na lool lool lool. Boo jubee arrêt baaj bi rek, am na poste courant bu nekk foofu bu nekk ci ñaari poto. Transformateur bi nekk ci kaw.
Waaw.
Waaw, boo jubee poste courant bu fekkee ne dara nga jógee rek. Xóot xóot bu rëy la daal.
Est-ce que.
Xam naa ne juróomi camion wala ñett daal moom. Buñ ko fa xëppoon moom dina baax.
Baax na, foofu moom dinaa fa doxantu ko xool ko.
Waaw kay, jërëjëf.
Naa ko doxantu xool ko bu soobee Yàlla, dagaan ko bonne volonté yi.
Waaw kay, waaw.
Waaw, ñu def ci dara.
Foofu daal moom kenn mënu faa jaar daal.
Baax na.
Waaw, ci ab 30 la.
Jërëjëf.
Jërëjëf, yàgg fi te wér.
Amin. Jërëjëf, ñu sant ko gërëm ko bu baax, di sant itam Sidi Mbacc di borom usine diw bala ci Ndindi, yoonu Ndindi bi, moom it di nit ku baax koo xam ne itam wax dëgg Yàlla yu mel nii daf ciy faral di dugal loxo. Ñu ngi ciy tàllal loxo bonne volonté yëpp, commerçant yi ñëpp. Vraiment dëkk bi bari na fi loo xam ne ñun waa dëkk bi mën nañ ko defal suñu bopp te duñ ci xaar kenn. Kon lépp lu ñu mën a defal suñu bopp te duñ ci xaar kenn, dañ ci jublu bañ cee xaar kenn. Salaamaaleykum. Mbokk mi da ngay wax wala nga sori ko wala nga fay ko. Allo. Waaw, kooku mu mel ni mënuñoo déggante, xam naa bu woote waatee rek mu wàññi rajo bi wala mu fay ko wala mu sori ko, bu ko defee déggante bi mën a neex. Waaw, kon tey li ñuy waxtaane rek mooy gàllankoor yi am ci mbedd yi ci jamonoy màgg gi, surtout ñu bëgg nag chef de village yi, chef de quartier yi, dëkkandoo yi, mbokki taalibe yi, ñëpp jàpp ci ba gàllankoor yooyu mën a wàññeeku, ndax lu ci bari kat noonu la, noonu waa Touba. Salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam.
Waaw, noo ngi ziar bu baax waa.
Ñu ngi ziar bu baax, damaa duggoon léegi, damaa fàtte wàllum yoon. Xam nga yoon yi fi mu toll nii yu bëree bëri ndox. Te xam naa màggal gi ñu ci bari daanaan teggi di jaar ci yoonu suuf. Waaye bari na ci mbedd yu mag yoo xam ne ndox mi ma nga ca.
Waaw.
Léegi nag am na ci mbedd yoo xam ne jëfee ko defar. Comme loolu nga wax wàllum sëkk boobu. Am na ci yoo xam ne daanaka bu koñ bi cotisé kenn ku ne ñu jënd ay charge ay suuf.
Waaye koñ yee war a taxaw.
Waaw, ku ne war a taxaw bañ a xaar. Am na ci yoo xam ne
ñoom ñoo war a taxaw.
Am na ci yoo xam ne jërut di seetaan di xaar kenn. Ndax loo xam ne boo jëndee charge suuf wàcc fa ay xeer mu jag nit ñi mën caa jaar, loolu ci màggal gi bu ko
Chef de quartier, délégué de quartier yëpp dañoo war a jug taxaw.
Waaw.
Ku ci nekk dugg sa koñ, waxtaan ak borom kër yi, waxtaan ak ñoom.
Waaw kay.
Buñ ko defee dinañ mën a am ñaari camion, ñetti camion, bañ a xeeb dara, lu ñu am sotti.
Gis nga ñoom chef de quartier yooyu.
Waaw.
Kenn ëpp leen responsabilité ci lépp. Parce que bari na lu ñëwee ci biir koñ yi. Ñoom buñ ko duggee ci biir quartier bi comme que xam nañ leen. Ñu mën koo waxtaanee nit ñi. Kenn ku ne am loo joxe, ñu jënd ay carte suuf. Def ko, buñ ko mënut. Ñu wax ko ca kaw ba ñëpp a dégg.
Waaw.
Waaye bari na ci mbedd yu mag yoo xam ne nii li mën a régler ci màggal gi bari na. Waaye ñàkk taxaw. Ñu ko war a taxaw mooy waral oto yi di xar-xarloo ci kaw tëli bi.
Buñ ci góorgóorlu rek mbedd yu bari dina defar.
Boo demee fu mel ne jàkk Sëñ Saaliw, tëli jànnatu boobu.
Waaw.
Foofu wax dëgg Yàlla ni mu mel moom jéggi na dayoo.
Doy na waar.
Te dafa mel déviation bi daa gën a doy waar moom tamit. Ndax fi mu doon daa day booy xool jaaroon ci kaw tëli bi mooy tane sax nam mel. Ngay dévier ndax foofu camion yi ak oto yu ndaw yi yëpp dañ fay paan.
Doy na waar.
Te route nationale te tëli bu mag a mag la ci oto yi jëm Hôpital Jannatu fa lañ jëm, oto yi génn dëkk bi fa lañuy jaar.
Doy na waar, dëkk bi li ci nekk lépp. Doy na waar.
Kon route boobu daa nekk route bu am solo, moo tax war nañ koo defar ndax liggéey bi dafa yeex lool. Gis naa ñu defar liggéey, moom liggéey bi dafa doy waar daal.
Moom daal li nga xam ne moom laa ñaan mbokki taalibe yépp mooy ku nekk fa nga nekk, bul ci xaar kenn.
Waaw.
Dëkk bi noonu loo xam ñu ne mairie, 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 mairie bi moom damaa bëggoon ñu tege leen nee.
Déedéet, dëkk bi.
Nanu leen jël tege nee, ku nekk délégué de quartier bu nekk, chef de village bu nekk, sensibiliser sa waa gox, waxtaan la ñoom, lu waaye am na indi, ku nekk Italie, ku nekk feneen, dugal ci loxoom. Bu ko defee koñ boo ci dem ñaari Yàlla def na fa ay borom barke yoo xam ne nii képp ku taxaw ngir defar koñ ba ñu dugal ci seen loxo. Su ko defee ñu futti ko, association yi ñu futti ko defar koñ yi. Buñ xaar ma Sàmb, buñ xaar ma Demba.
Wallaahi wallaahi.
Nit koo koy xaar ay ati ati at te gisoo ko benn yoon, boo bëggee continuer di ko xaar xëy nga jëm.
Dëgg la, dëgg la.
Nañu ay état, ay maire rek ñoom seen na leen jël tege nee.
Dëgg la, dëgg la.
Te koñ bu ci nekk association ya fa nekk, daayira yeeg waa koñ ba nañu futteeku lu ñu mën ñu def ko ca koñ ba ngir koñ bi mel ni mu war a mel.
Wallaahi.
Gani Sëñ Tuubaa yi dañoo war a mën a ñëw ci dëkk bi dox fi li ñuy dox te duñ am genn tumuraanke. Waaw.
Xam nga fi mu doon nii loolu ngay wax noonu. Li ñu lekk geeg naan gi jaral ci màggal gi.
Waaw waaw.
Defar yoon yi dañu ko war a jaral.
Waay waay, jërëjëf waay.
Ndax Koo gis muy korkore ngir lu mu def ci màggal, waaye dafa waaye bala ngaa lekk ak naan, faaw nga am yoon woo jaar ba dugg ci kër yi.
Jërëjëf. Jërëjëf. Da ngay gis koo xam ne ay millions da koy def ci lekk ak naan.
Waaw, léegi amuñ yoon woo xam ne boo fa
Te boo xoolee pegg këram sëñ bi ma nga taa ba nga xam ne nii benn oto mënu faa jaar.
Waaw, te yoon yi fi la nit ñi jaar,
Jëlal benn 100 000 rek nga def ko fa sax, benn 100 000 nga def ko fa.
Ñun lekk geeg naan gi rek la yaakaar naa ne loolooy màggal.
Ah waaw.
Waaw, léegi loolu nag moom bu dee ñëpp ci lekk geeg naan gi rek lan def seen yitte moom. Yeneen point yi moom ku koy réglé?
Kenn du ko réglé.
Dëkk bi association yi nga xam ne ñu ngi fi tey def ay safar ak yooyu, liñ nar a defee safar nañ ko def ci yoon yi.
Dëgg la, jërëjëf.
Waaw, nañ ko def ci yoon yi, oto yi mën cee jaar yóbbu gan ñi.
Waay jërëjëf waay.
Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Lii laa d'accord, waaye nekk fi naan yoon yi kii ko war a defar, kaa ko war a defar, ah luy njariñul état, luy njariñul mairie, yooyu man jàpp naa ne amul solo. Nañ leen teg ne te xam ne yoon yi ñun suñu yoon la, ndax yoonu dëkk bi la te ñun ñoo koy jariñoo. Su ko defee luñ ci man rek ñu def ko, te xam ne luñ ci def sëriñ bi lañ ko defal. 33 976 09 09. Mbokk, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Allo.
Allo, waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, ñoo ngi lay dégg, dañuy déglu ci téléphone bi, bu ko defee nga sori rajo bi.
Waaw, ku baax, ñu ngi lay ziar.
Jërëjëf, tur yi ak foo ñu wooyee?
Waaw, ñooñu la UCAB FM ñiy wax ci wàllu tali yeeg yoon yi yàqu yeeg yooyu.
Acca jërëjëf, yow la ñuy déglu.
Man dégguma la bu baax de.
Ñu ngi lay dégg bu baax nag, mën ngaa wax rek, ñu ngi lay dégg bu baax.
Waa ca kon bàyyil ma dem. Man de li ma dama am benn tali boo xam daal dama faa jaar barki dem, waaye ni mu yàqu daal ëpp na lool. Mooy tali bi nga xam ne nii boo ñëwee ñaari pëna.
Waaw.
Boo jógee garage Dakar ñëw ba ñaari pëna nga jàdd jëm syndicat.
Waaw.
Tali boobu daal ni mu yàqoo ëpp na, ëpp na, ëpp na, ëpp na.
Ah, tali boobu de mbokk.
Waaw.
Damay bañ a gaawtu, mais am na genn kilifa daal goo xam ne wax nañ ma démb ne ma nee na daf koy defar.
Waaw, li ngay wax
dina defar nag, man du lu tax ma ne diw defar, man ku defar daal laay
Waaye tali boobu daal man jaar naa fa, yàqu na lool, yàqu na lool, yàqu na lool.
Waaw, am na daal
Tali bi deux voies bi nga xam ne nii moo jógee garage Dakar tamit jëm corniche Daara Jolof, comme yàqu-yàqu boobu nga wax ni defar nañ ko, wax dëgg yàlla jaar naa fa man dimanche, waaye yàqu-yàqu boobu tamit. Boobu tamit defar moom baax na lool.
Alhamdulilah.
Te yàgg na fa nag, yàqu-yàqu boobu yàgg na fa, ndax man jàngalekat laa, Ndindi laa nekk. Bis bu ne danaa fa jaar xëy, danaa fa jaar xëy, soo bañu ko danaa fa jaaraat, waaye defar bee ñu ko defar ne moom wax dëgg yàlla moom baax na. Ba keroog bi ñu fa jaaree sax ñi ngi doon ñaan, ñi ngi doon ñaanal ñi ko defar, xamuñu woon ñan la sax, waaye defar boobu moom am na solo lool.
Alhamdulilah.
Beneen bi nga waxaat ñi ca ma bég ci lool te xam ne yoon woowu man dama fay jaar màggal gu nekk, mooy baas bi ngay wax ci tali bi jëm guy sew.
Bundu ko sëñ Babacar Mbacke.
Baas boobu li muy yàq ci dem beeg dikk bi bari na lool, te teggi ko dafa jafe, ndax boo ko teggee fi ngay dugg foofu yoon wu yàqu la, wu taala nga xam ne nii bari na lu muy yàq lool ci jafe-jafe ci transport bi.
Mu ne su ko Bundu ko sëñ Babacar Mbacke mu kabaroo la ñu wax ne fa lay nekk.
Waaw, ma xam naa nag maa ngi gàttal ndax bëgguma yàgg ci ligne bi te damaa déggut yow tontu yi li ngay wax. Moo tax man naa wax rek li nga xam ne ni daal mooy l'essentiel.
Jërëjëf.
Baax na, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Yoon woowu nga xam ne moo jëm ci syndicat bi, boo jógee ñaari pono am na fa yàqu-yàqu bu mag daal boo xam ne am na kilifa guñ ma wax ne daal daf koy defar, waaye nag defaragu ko, kon yàlla na ko defar. Bu ko defee rek, bu ko defaree rek dinañ toogaat fii ne ñu ngi sant diw ndax yoon wu jëmoon bërëb sàngamkat moom moo ko saafara. Bu fekkee ne nag moom moo ko wax, moom dana ko defar, ndax am na ay liggéey yu mag yoo xam ne chaque année ci màggal gi daf ko fiy def, di indi ay jumtuwaayam yu bari di ko dugal ci dëkk bi, di fi def ay liggéey yu am solo. Kon bu fekkee ne moom moo wax ne dina ko defar, moom dina ko defar, ndax xam naa ne mën na ko te yéene moom weesu na foofu. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ku baax ki, tur ak foo ñu woowee?
Pape, ñu ngi lay ziar.
Tur wi nan la?
Cheikh Fall Touba.
Cheikh?
Cheikh Fall Touba.
Cheikh Fall Touba.
Ñu ngi lay ziar.
Jërëjëf Fall.
Yaa am jàmm.
Ñu ngi sant bu baax Fall.
Ñu rafetlu bu baax émission bi, am na solo lool.
Ah, alhamdulilah Fall.
Wax dëgg yàlla, andee nga xam-xam bu wér.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Soññe bi am na solo lool, wax dëgg yàlla.
Jërëjëf.
Màggal bi moom luñ ci waaj rek doyut. Te ñëpp ci war a jàpp.
Dëgg la.
Ndax borom dëkk bi moom daa yaatu lool.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax bu wootee ñëpp koy wuy si. Kon képp ku ne ci dëkk bi war ngaa gën a jàpp ci yaatal.
Waaw.
Ak noo mën a yaatal rek.
Dëgg la.
Ndax dëgg yàlla am na ñoo xam dañuy ñëw yor seen oto, dund bi jafe-jafe yoo xamante ni mën naa ñàkk.
Wallaay ndeysaan.
Mbedd dugg ci mbedd dem ba sori di fekk ñu bàyyi fa ay pneu wala ay xeer te doo mën a jàll.
Walaay ndeysaan.
Loolu dëgg yàlla dañ ci dund ay jafe-jafe yoo xam ne day doy waar lool.
Metti na de.
Te kon noonu ma ko waxee rek, képp kuy nekk sa koñ waroo cee xaar kenn. Ndax Touba bari na ay association lool.
Waaw.
Te ñëpp buñ mànkoo rek yaakaar naa mën nañoo saafara lu bare bare bare.
Dëgg la.
Li ñuy def ci lekk gi naan kon ngeen ko waxee sànq. Def ko ci yoon yaakaar naa mooy gën.
Waaw.
Ndax ku nekk fa nga jóge moom lekk ak naan bàyyi nga ko fa.
Dëgg la.
Ak safar gi ñuy def yaakaar naa daal buñ ko defee ci yoon yi mën naa saafara lu bare bare bare.
Dëgg la.
Comme ni nga waxee ni bañ cee ma xaar ma sàmm bañ cee xaar ma debba.
Wallaay ndeysaan.
Ndax loo xamante ni ay ati at bu ñëwee ñu koy wax te ñu koy wax ñoo la gën a xam.
Waaw.
Gisoo ci benn saafara.
Waaw.
Ah, ñu takk ndigg gi rek te fexe liggéeyal sëñ bu baax a baax.
Wallaay ndeysaan.
Ñu jégg lu baax baax.
Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Ba.
Jërëjëf, ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Waaw, man daal loolu laa gëm, Touba sama gox. Ku nekk daal gox ba nga nekk la nga gis ne war nga koo mën a defaraat ci dem bi ak dikk bi, nga bañ cee xaar kenn rek, loo ci mën nga def ko ci. Te jàpp naa ne bu ko ñëpp defee, mbedd yu bare bare bari ci Touba nag dina defaru. Te mbedd yi dafa war a mel ni mu war a mel, ndax gan ñi ci la ñuy jaar ngir mën a àgg fi nga xam ne nii foofu la ñu jëm. Kon na ci mbokk yi góorgóorluwaat, délégué de quartier yi, chef de village yi. Màggal dafay lu yaatu loo xam ne ku ci ne dañ koy war a mën a def dara. Même chef de village yi war nañoo woote ay ndaje, woo seen délégué de quartier yi, waxtaan ak waa koñ bi. Yooyu yëpp dafay baax, mais bu ñu dem ci ay CLD, CDD, ay CRD, loolu rek defulul màggal gi, defulul màggal gi de. Salaamaaleykum.
Allo.
Allo, salaamaaleykum. Ah, mbokk moomu dégguñu. 33 976 09 09. CLD, CDD, CRD képp defarul màggal gi, du mooy defar màggal gi. Kon chef du village yi ñoom itam nañuy dugal seen loxo ci liy defar màggal gi. Ñu ngi ci de, waaye dama bëgg ñu defee ko beneen façon, mooy ñu convoquer seen ay délégué de quartier, woo population yi nga xam ne ñoom la ñu dëkkal, ñoom ñëpp waxtaan ak ñoom, ku ci ne jël ay responsabilités am. Ku yor jale xeer ci mbedd mi nga xool noo ko dindee, ku teg la ay mool ci mbedd mi xool noo ko dindee, ku samp ay pono yu kenn xamul di gàllankoor mbedd mi nga xool noo ko dindee. Képp koo xam ne koñ ba nga nekk am nay taataa, nga waxtaan ak waa koñ ba, ku ci nekk génn dara, ngeen ut sar si suuf sëkk ko ba mu maase. Ndax ni ñuy waajale lekk geeg naan gi, comme ni ko mbokk mi waxee, bu ñu ko waajalee yoon yi, yoon yëpp jag. Dëgg bu wér la wax. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Ku baax ki, tur ak foo ñu wooyee?
Ci lu ñu lay ziar bu baax.
Jërëjëf.
Xam nga dégg-dégg bi da neexul, daa am retour moom, waaye waa ji génn sànq dafa wax lu am solo. Li mu wax ci kii ci mbedd yi.
Waaw.
Wax dëgg yàlla, benn fanu safar ba 18 safar ñuy jël dig lu ne bis bu ne ñuy togg ci mbedd yi, te daanaka mënoon nañ ko def ay sartement suuf teg ko sëkk ko mbedd yi.
Waaw, wax dëgg yàlla.
Waaye li mu wax ne dafa am ñoo xam ne dañuy concentré lekk geeg naan, lekk geeg naan nga moom boo ci concentré woo rek. Te gan ñi war a ñëw lekk lekk gi naan naan gi ak dëkk yi, buñ amul fun jaar bu mën a ñëw ci lekk boobu nga leen toggal ak bernde.
Waaw.
Ah, da nga koy tuuri dong.
Wax dëgg yàlla.
Kon kay wax dëgg yàlla nañ defar mbedd yi ba gan ñi gan ba ñu dëkk yee gan ñi ñëpp mën a màggal.
Wax dëgg yàlla.
Man de loolu laa gis moom, wax dëgg yàlla, waaye xam naa ne foofu mu am na solo lool. Waaye Dañuy concentré wu rek ci bernde bernde bernde, waaye bernde yi yoon yi baax ba nit ñi mën a ñëw ci kër yi da ciy baax de.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf, ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Waaw kay, nii la mbokk tey, mbokk yi, mooy suñu ñetteelu émission spéciale ñuy waxtaane màggal gi. Tey nag ñuy waxtaane yoon yi ak niñ ci war a taxawee ñun ñëpp ba mel ni nga xam ne noonu la war a mel, ndax yoonu suuf yi moom taataay ak yooyu ñun waa Touba mën nañ ci dara. Yoon yi nga xam ne nag mooy tëli yi te yàqu, loolu moom Ageroute moo ci war a taxaw, te ki ko war a taxaw nag ngir mu defar ko kenn jiitu ci mairie bu Touba. Maire bu Touba dam moom dafa war a yëkkati kàddoom wax ba ñëpp dégg ko, soññ bu wér a wér a wér Ageroute ngir mu taxaw ci li nga xam ne mooy tali yi, defaraat ko. Da ko war a defaraat, waaye wurta bàyyi ba màggal gi jeex ñuy toogaat jëm bu kenn xamul, tali yi di gën a yàqu, ñuy gën a am problème, du yoon. Salaamaaleykum. Ku baax ki, tur ak foo ñuy woowee?
Ci yoon yi, ci wàllu togg yeeg yooyu. Damaa duggoon léegi ci yoon yi ñu war a defar ak sax.
Ah waaw, acca bismillah.
Waaw, xam nga fi mu toll nii yoon yi buñ ko defaree, defar mbedd yi. Xam nga màggal gi day tombe ak nawet.
Waaw.
Boobaa kër yi bu xatee nit ñi danañ mën a toog ci mbedd mi féexlu.
Waaw.
Te fi mu toll nii loolu njariñ la.
Dëgg la.
Waaw, ndax fi mu toll nii mbedd yi am ndox yëpp. Buñ de fexee ba sëkk ko ba mu baax, ba nga xam ne da nga fa mën a lal basang sax toog fa. Boobaa màggal gi nawet day tombe.
Dëgg la.
Da nga mën a toog ci biti féexlu ndax aw tàngoor la.
Walaay ndeysaan, day tàng.
Waaw, loolu lépp daa bokk ci màggal gi, waaye nit ñi ay lekk ak naan rek lañuy jël.
Walaay ndeysaan.
Te lekk ak naan chaque jour ñu def ko, bu ñu weesoo màggal gi dañ koy def.
Dëgg la.
Waaw, kon nag war nañoo xool bu baax yoon yi ñu defar ko.
Jërëjëf.
Ñi nga xam ne nag ñooy defar tëli yi suñu pap.
Waaw.
Ñooñu war nañ leen a saytu bu baax, ñi leen di liggéey la lan la. Ak li ñuy liggéey lan la, ndax xama seetlu lu ñu defar bu màggal gi jàllee mu yàqu.
Wax dëgg Yàlla.
Waaw, léegi ñooñu nag sëñ bi war nañoo am ku leen contrôle.
Ah, doy na waar de.
Ndax dañ leen fayu xaalis, li ñuy def moom defuñu ko te Yàlla tax.
Doy na waar de.
Dañ leen a war a saytu bu baax, ndax li ñuy def defuñu ko te Yàlla tax.
Yoon yoo xam ne nii man li ma ci gën a metti mooy dañuy lim ay milliards na dugal nañ ko ci Touba ci ay tëli.
Loolu
ay milliards, te milliards yooyu lu ci bëri nag ci ay poos la dem.
Tëli yi ñuy taf tafal.
Milliards yi lu ci bëri ci ay poos la dem, mais demul ci tali bi.
Déedéet, déedéet.
Bu demoon ci tali, tali yi baax. Nañ bàyyi milliards yi ñuy def ci poos yi te di ko def ci tali yi.
Ndax wet ko si Abdoulaye googu. Noonu mu mel, xam nga ne jëkku jaaduwul.
Dëgg la.
Waaw, foofu ni mu mel, wax dëgg Yàlla, man damaa yaakaar ne xanaa nit ñi gisuñu ko laa yaakaar. Ndox ma fa nekk tarafa.
Walaay ndeysaan.
Nga xam ne pour nga romb fa nooyi sax dafa jafe. Te loolu buñ xëyoon benn bis laax buñ ko xëyoon. Mu jóge fa. Kon wax dëgg Yàlla moo tax daal bu kenn xaar kenn, kenn ku ne la nga mën def ko.
Dëgg la.
Bu ko defee ñëpp daje, waaye bu ñuy xaar état bi ak ay maire ak yooyu moom. Ndax dëkk bi day rëy.
Waaw.
Waaw, kenn ku ne sa kër yaa ko mën a defar.
Dëgg la.
Yoon wa ngay jaar yaa ko mën a defar, ndax fi mu toll nii ñu ngi naan lekk ak naan, waaye fi mu toll nii boo xëyoon bëgg a dem ci dëkk te aw yoon amu fa, doo yegg.
Déedéet.
Waaw, kon nag yoon yi mooy priorité, nañ defar yoon yi ba noppi.
Jërëjëf.
Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf, ñu sant ko baax, gërëm ko. Noonu mu ko waxee rek, loolu moo waral émission bi tey, mooy bëgg rek mbokki taalibe bi yépp ñu bokk maase ki taxaw ci yoon yi, defaraat ko ba mu mel ni mu war a mel. Comme ni ma ko waxee, mbir mi jafewul. Koñ bu ci nekk ay association nga fa, ay daayira nga fa, ay bonne volonté ña nga fa. Bu ko defee bu ñëpp boole seeni doole rek, lépp lu fay taataa rek dinañ ko mën a sëkk. 33 976 09 09. Mel itam auditeur bi mooy suñu dernier auditeur incha allah ci émission tey bii. Salaamaaleykum.
Waaw.
Waaw, ku baax ki?
Baye Mamour la ba tey.
Ah.
Baye Mamour la.
Ah, Baye Mamour, Yàlla dellu si.
Chef de quartier, chef de village fi ñu toll nii. Ñoom mbedd yi daal bu doon lu ñuy lekk ab xaalis, jaay ay koñ daal, jaay mbedd, jaay ay pàcc. Daañu ci góorgóorlu, waaye fekk mbedd luy génne xaalis def dara duñ ko def.
Ah, loolu doy na waar di, Baye Mamour.
Fii ci Touba yëpp a yem.
Ah, loolu doy na waar.
Daal li ñuy jaay pàcc yi lekk daal moom. Foy lekk dañ ko def, waaye lu ñu naan nañ ci génne dara def ko dara, déedéet, du jëm seen bopp.
Mais est-ce que kon est-ce que dafa nekkul woon seen xel rek?
Ah, nekkul ci seen xel, seen bopp rek.
Waaye léegi nañ jéem a nekk ci.
Ah, seen bopp rek, jamono ji gis nga ko, dañuy coow Macky Sall, waaye moo gën ñu fal sax.
Doy na waar.
Ah, ay ko falu rek nekk sa bopp.
Doy na.
Ñoom koy dund moom koy Yàlla. Ñun taalibe bi fi ne ci koñ, Yàlla may luñ ci mën a def rek.
Doy na waar.
Barke Sëñ Tuubaa, waaw.
Jërëjëf. Kon ñu sant Baye Mamour Top, mu mel ni mooy suñu dernier auditeur ci suñu émission tey bi, nekkoon ñetteelu émission spéciale ci waajal Màggal Touba. Ñuy sant bu baax mbokk yi nga xam ne jot nañ fee jaar yépp nag, ñu ngi leen sant di leen gërëm. Mu mel ni ci seeni kàddu bëri na lool yu ci am solo lool lool, yooyu yoo xam ne lu ñu war a mën a jàppale tey, lu ñu war a mën a bàyyi xel la. Di jégalu itam mbooleem mbokk yi nga xam ne bëggoon nañoo dugg te dugguñu. Moom daal mi ngi noonu, ñoo ngi tàllal loxo daal ñëpp, chef de village yi, délégué de quartier yi, association yi ak daayira yi, ku ci nekk ci ñun nanu xam ne dëkk bi suñu dëkk la te kenn duñu ko defaral. Te li nga xam ne itam dañ koo mënal suñu bopp itam waruñ cee xaar kenn, te it waruñ cee xaar kenn, te buñ ci xaar kenn. Kon lépp lu waay man ci defaraat li nga xam ne mooy yoon ñu ne ko def. Ñun itam incha allahu taala, comme ni ñu ko defee woon rek samedi bi wees ca fee ca kon Serigne Mour Bousso Dieng, geneen wet gi itam incha allahu taala ajjuma itam fës nañ yéene melal ko ba mel ni mu war a mel. Duñ ca yem itam, ndax slogan bi ñu yore muy Touba sama gox, fës nañ yéene fépp foo xam ne rek gis nañ fa lu ñu mën a def, incha allahu taala dinañ boole suñu ay doole ak doole ñeneen ñi nga xam ne ay bonne volonté leen ngir ñu melal ko ni nga xam ne noonu la war a mel. Kon ñi ngi ñaan ñëpp ñu jàpp ci bu baax, ñaanal itam mboolem koo xam ne sa kàddu jot na ci Serigne Babacar Mbacke mu këbbaroo baas boobu nga xam ne moom lay def ci buntu këram gi ci màggal gi, wala ay taalibe moom lañ fay def. Baas la boo xam ne ni muy gàllankoore dem bi ak dikk bi ak ni muy tege ay coono ak i tolof tolof nit ñi nga xam ne ñooy màggal si te di ko yittewoo, metti na ba jéggi dayoo. Kon ñu ngi ñaan rek ñu ñaanal ñu ko, ah, mu bañ koo def ren, ndax li muy gàllankoor ci màggal gi bëri na, te màggal gi kat dara waru koo gàllankoor. Kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, ba beneen talaata ci seen beneen émission Code de la route Sëñ Fallou ak Pape Seck, Code de la route Sëñ Fallou, incha allah.
Fallu baayu Mbeen baayu Seex Murtada la gërëm.
Code de la route Serigne Fallou.
Bu ne tëcc nga ni teg, mu ni yàng nga ni yollu rek.
Bu ne yaay nga ne yoll, bu ne tëcc nga ne teg.
De la route Serigne Fallou di émission bu leen UCAB FM di amal talaata bu jot
16h30 jàpp 17h30 waxtu bu doon 4 waxtu toftal 30 simili jàpp 5 waxtu yu toftal 30